شمس شموس رأس رؤوس خير الأنيس بالأولياء.
Min seytaan rajiimi. Bismillahi rahmaani rahiimi. Barke Borom Tuuba. Bala ma yëkkati sama kàddu nag, dama ñaan képp ku fi teew mu wax jërëjëfe Yàlla, jërëjëfe yonent bi, jërëjëfe Sëriñ Tuuba. Ñu wax ko ñetti yoon: jërëjëfe Yàlla, jërëjëfe Sëriñ Tuuba, jërëjëfe yonent bi, jërëjëfe Yàlla, jërëjëfe yonent bi, jërëjëfe Sëriñ Tuuba. Bu ngeen gisee ma wax loolu, dañoo toogoon fii daaw, ñaan Yàlla fekke ren. Kon buy defee Yàlla defee nu fekke ko, dañoo war a jëkk a sant Yàlla, ndax am na 2 at Yàlla yoo xamante ni defuñu ko, waaye muy coobare suñu boroom. Kon su Yàlla defee tey ñu daje fii tey ci biir baas bi, kon dañu war a jëkk a sant Yàlla. Waaye nag bu ñu sante Yàlla, yonent bi, sant Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul, ñu santaale bu baax Sëriñ Siré Lo mi nga xamante ne lépp lu jiin njaag la te mooy njaag, ndax bu fi nekkul woon tey Sëriñ Tuuba du fi ñëw mbaa duñ ci jariñu. Kon Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Fii ci sama ginnaaw nag, ay kilifa yu bari ñu ngi fi, xam naa mënumaa lim ñëpp, waaye sama lima ñi ci bopp yi rek ñu ci daañu ma jéggal xam li ma bëgg a wax. Sëriñ Modou Makhtar Mbacke moom sëriñ Maam Mor Mbacke moom sëriñ Massamba mi ngi nii toog ci sama ginnaaw. Den nag sëriñ Modou Mbacke moom sëñ Abdoulahat Mbacke moom sëñ Modou Fata Xari. Waaye nag den nag sëriñ Serif Lo mi nga xamante ne mooy xalifa sëñ Siré Lo mi ngi nii toog, ànd ak ay rakkam ak porte parole am sëriñ Moustapha Bassirou Lo mi ngi nii toog ak njaboot gi yépp. Waaye nag ba ñu ñëwee dañ fee fekk si suñu chef de village bi di Alaaji Lo, di chef de village bu Sànnoosi. Waaye nag ñu fekk fi aussi suñu imaam, Yàlla na fa yàgg lool te wér, mooy Alaaji Maxtaar Lo, di imaam bi nga xam sëñ Saliou Mbàkke ba mu liggéey jumaa ji ba léegi mooy jiite jumaa ji ak njabootam. Waaye di siyaare nag bu baax ak a beral nuyoo suñu maire bi nga xamante ne bii lu jiin njaaga te mooy njaag, muy Abdou Aziz Fall. Ndax Abdou Aziz Fall ñëw na ànd ak délégation bu mag, ànd ak sous-préfet Aboubacar Sadiq Ndiaye, ànd ak commandant gendarmerie, ñu ngi nii toog, gis ngeen leen. Waane moo ànd ak natt ngoom ku ñuy wax Alaaji Seex Nguraan Sekk di maire bu commune Nguraan, ñëw na ànd ak délégation. Biñ ñëwee nag fekk nañ fi daayira famille Ndiayène bi yépp, ñu ngi nii toog ak délégation waa ASCODEM, Ablaye Sall jiite leen ak Alaaji Balla ñu ngi bu Masaalikul Jinaan, mi ngi nii toog. Ba ñëw na fekk fi mboolem daayira yi nga xam ñooy famille Ndiayène, comme niñ ko waxee woon, sama jàmbaar yaa ngi nii toog. Ñii lu waa ngeen man tey ginnaaw Yàlla fii ak bitim réew ñoo tax ñu man ko. Waaye nag mi ngi jaare woon ci Sëriñ Basiru Lo. Waaye xam ngeen ni am na tam kenn koo xam ne mu ngi suñu biir, wàcce boppam ba maaseeg nun, te xam nga ne waajuram wu jigéen muy Adja Soxna Say Lo, muy Alaaji Baara Gay, mi ngi nii toog. Dafa naa ne waa Sànna xam nañ ko, waa Sànna xam nañ jëfam, waa Sànna xam nañu yéeneem. Kon Alaaji Baara Gay, yal na Yàlla àggale sa yéene ci Sànna te ñu ànd ko ak yow. Kon sëñ Bara Gaye mi ngi nii toog, xam naa sax du ñàkk lu ma Fàtte, waaye ngeen jéggal ma ko rek te xam ni doomu aadama moo mel noonu. Daayira bi nag muy daayira famille Ndiayène, Sëriñ Basiru Lo moo ñu doxoon ndigal li te nu noo ko ko ñaanoon. Mu wax ma ne Mbay, ma ne ko Mbàkke, mooy ma sa daayira bi nga jiite day, bu ngeen fexee ba liggéey bare bii Sëñ Siré Lo nekkoon, mooy seen defaru addina ak alaaxira. Ma ne ko loo ñaanal nu rek, suñu yéene mooy bala ñoo bàyyi Sànna mu mel ni Makka wala Medina. Loolu mooy suñu yéene. Kon noo ngi ñaan ci borom bis bii tey, li ñu bëgg lépp ñu def ko nañ ko bëggee. Kon jàmbaar yaa ngi nii, lépp lu fi taxaw du Mbay Njaay, ñoom la ko àndal. Am na nag samay partenaire yoo xamante ne nii damay liggéey ak ñoom, ñu may jàppale ci bis bi. Waaye bala may ñëw foofu, defe naa kere bi ñu demee def suñu CRD bi, fañ ko doon defe ca Sagata, ku ne xam na ni engagement yi ñu fa jëloon lépp, xam naa la ca manqué bëriwul, la ca mën a am lépp def nañ ko. Kon boog monsieur Abdou Aziz Fall, ñoo ngi lay seereel loolu, ndax bokk na ci sécurité bi li gën a ëpp solo ci màggal gi. Doy na sëkk, mi ngi nii, ñun ñëpp noo ci teg noo suñu bët. Wante yemul ci loolu, ku ne xam na ni service médical bi nga xam ku feebar ñu faj la, yépp teew na, mi ngi nii toog. Loolu lépp nekk ñoo xamante ne nii yaa ko dox suñu CRD bi ñu amoon ak sous-préfet bu baax bi, yàlla na fa yàgg lool te wér. Léegi nag bis bi dafa nekk bis boo xamante ku ci jàpp ku nekk dañu laa war a gërëm ba ñu xam ne jàpp nga ci bis bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu. Di jiital ci nuyoo bi kilifay diini yi toog ci jataay bi. Jël nuyoo bi yëpp teg ko ci loxo ki nga xam ne tey jii Yàlla def ne mooy xalif bu sëñ Siré Lo, muy sëñ Chérif Lo, mu jot li ko waa kër sëñ Touba yi nekk fii ak kilifa diini yi fi nekk yépp. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo chef de village, mu jot li ko waa dëkk bi yépp, sëñ Alla. Di nuyu monsieur le sous-préfet de l'arrondissement de Sagata, Seydina Ababacar Ndiaye, di ko dalal fii ci commune Thiolom, di ko wax bismillah. Di nuyu délégation maire yi fi ñëw, ñu ràññee ci délégation maire bu commune Ngourane, Cheikh Dethialaw Seck. Ñu gis sama wet ku ñu wax sëñ Modou Fall, di premier adjoint, moo jiite délégation bi, ñu ràññee ci Abdoul Mbaye ak Mor Seck. Di nuyu kilifa yëpp, di nuyu waa dëkk bi yëpp. Di sant Yàlla nag bu baax a baax, ndax lii lu rëy la. Ndax dëkk ci dëkk bi Yàlla def tey jii nga nekk maire fii ci commune bii, Sànn bokk ci commune bi, yaakaar naa lu rëy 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 la. Ndax yaakaar naa fu sëñ Touba woore, waxuma la woor, waaye jataay bu mu def lu mat weer ci Sénégal, boo nee Gabon, yaakaar naa ne Touba, ne Njaareem, ne Ndaam Sànnoosi, sama xam-xam bu gàtt. Kon nag waa Sànn am nañ lu rëy rëy, waa commune Thiolom am nañ lu rëy rëy. Waaye nag alhamdulilah rabbil alamina, ba ngeen daal sëñ Touba, sëñ Touba fay na leen ko, ndax ko yër yër jasaaw sàkkoor, yaakaar naa leen ci sëñ Touba dig dal na xel, te sëñ Touba du waxantu, am na pay. Di nuyaat kilifa yëpp bu baax a baax, di santaat bu baax a baax, ndax Yàlla def na tey jii nun ni nga xam ne moom la Yàlla teg ci bopp commune bi, ñu jiite ko. Li nga xam ne mooy suñu yéene ci dëkk bii di Sànnoosi, Yàlla dafa def comité d'organisation bi ñu ñëwee tënk ko, seen bëgg-bëgg dafa méngoo exactement ak li nga xam ne moom lañ yéene ci dëkk bi. Li nga xam ne danañ ko wax, xam naa ne mooy doléance numéro 1, waa dëkk bi gën koo bëgg, mooy yoon wi. Ndax tey jii ku jaar yoon yi xam ne ñëw gi naqari na, oto yu baree baree gi des ci yoon. Loolu nag incha Allah danañ sol suñ taal suñ dàll, ànd ci monsieur le préfet, mi ngi ni toog, le sous préfet. Lépp luñ ci man bu soobee Yàlla dañ ko jéem. Ñu ngeen ñaanal ñu nag bu baax a baax ba bu nekk ni si déwénee incha Allah bu jooj jàngoro faju. Suñ priorité numéro 1 ci Sànnoosi mooy yoon wi. Yàgg nañ koo wax, Te duñ ko noppee wax tant que yoon wi sottiwul, ndax dëkk bi day dëkk Sëñ Touba, te ñun amul lu may Sëñ Touba. Dafa am na loo xam ne lii dama koo seetlu fii ci jataay bii, muy dëkk bii nga xam ne mooy dëkku Sëñ Touba. Sëñ Saliou Mbacke daf noo joxoñ, ndax jumaa ju toll nii 200 millions nga def ko fi ci dëkk bii, am na taxawaay yu ñu war a taxawee nun taalibe yi.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokku Sànna, maa ngi leen di nuyu, ku ci ne ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi xalifa sëñ Chérif Lo, di xalifa sëriñ Siré Lo. Su ma jëlee su ma nuyoo teg ko ci loxo sëñ Chérif, dina ma ko tegal ci mbooleem kilifa yi fi teew yépp ak mbooleem askanu Sànnoosi yépp. May sant Yàlla bi mu ñu mayee wér ba ñu fekkee ak tal ba ñu fekkee bés bi. Ndax am na lu fi doxoon ci 2 at yi ba tax bés yu mel nii ñu ajandi woon ko. Yàlla dogal loolu jaaxaloon askan wi, ci barke ñaanu nit ñu baax ñi nekk ci réew mi ak ci àddina bi ak ci pasteefu it état Sénégal, rawatina ministère de la santé ak i agent. Yàlla dogal jaaxle boobu mu ngi wàññeeku. Ñuy ñaan Yàlla mu jeex fi takk. Loolu waral na bés bi tey ñu mën koo amal, ndax loolu ñu jaaxaloon mu ngi dollu gannaaw. Ñu leen di ñaan sëñ bi ngeen ñaan mu gën a dellu gannaaw ba kenn dootu ko dégg, kenn dootu ko gis. Ci barke bés bi, barke weer wi, barke dëkk bi. Am nañ ci yaakaar bu baax. Li tax ñu wax ko mooy, wax ngeen ko léegi, dëkk bu àttan ku tedd ki jógee Gabon ak la mu àndal, dëkk bu ko àttan, yaakaar naa ne lu ñu ñaan ci barke dëkk boobu, Yàlla dina ko nangu. Te yéen yéen a ko wax léegi ne bi sëñ bi jógee ci géej gi, dëkk bi rekk ko àttanoon. Kon dëkk bi àttan na lu ne. Am na ku ko wax léegi, maire Colom Fall, Abdou Aziz Fall, moom it ma koy sant bu baax, di ko gërëm, ndax bi ñu jàppee bés bi, waa dëkk bi dem, mbaa boog waa comité bi dem waxtaan ak moom, def ma woo ne ma dëkk bi dey bés boobu yeyoo na ñu defal ko réunion CLD. Kon moom xam na dëkk bi dayoo. Bi ma ko waxee it, Ma nangul ko ko. Et wax ko ne it, dëkk bu àttan Sëñ Tuubaa, jagoo na lu ne. Kon loolu xëy na dañ koy tàmbalee, ñu tàmbalee CLD boobu, waaye xam naa ne bés dina ñëw mu ëpp sax noonu. Ñu nangul ko ko, ne ko it nañ seet bés bu leen neex, bu jàppandi ci ñoom rek, ci ñoom rek jàppandi na ci ñun. Ñu jàppal leen réunion CLD bi. Bañ fa ñëwee it, yaakaar naa sëñ Chérif, li ngeen waxoon ci ay soxla yépp, sunuy service mbaa service su état bi taxaw nañ ci. Ba léegi bi ma ñëwee, maa ngi laaj monsieur le maire ne ko ndax la ñu jàmbatoon yépp, ndax lépp yemb na? Mu ne ma waaw. Wax dëgg Yàlla, woowaatuñ ma ne ma am na lu manqué. Bi ma ñëwee it, laaj naa sëñ bi, sëñ Chérif, laaj ko ndax lépp jàppandi na, mu ne ma lépp jàppandi na. Xëy na yoon wi nag, ni ñu ko waxe woon keroog ci CLD bi, dafa di lu rëy, lu diis, loo xam ne nii état central moo ko àttan. Ba tax na bind nañ jox leen, te am nañ yaakaar ne dinañ ci taxaw.
La gontu fanaani Ciise, kër gi la Siise xëy taxaw Sanoosi. Keroog la gontu fanaani Ciise, kër gi la Siise xëy taxaw Sanoosi. Gaaw ba mooy juróomi fan ca koor ga. Foofee la sax ba Yàlla jeexal koor ga. Keroog la wax Sëriñ Siré ak waa Sanna: war ngeen a sant, tabbi ngeen aljanna. Mat u rasulillahi, mat u rasulillahi rabba xuli wa sarmadan jaxala kusran xuli. Mat u rasulillahi xaadali sala kama kafaani kulla saxsin sittala. Mat u rasulillahi sara junna li ana san wali atabal janna. Nga nak Sëriñ Siré ga fii Sanoosi, nga nak Sëriñ Siré ga fii Sanoosi, ma ne su ko xibaar si wàllu roosi. Baya xarak naga galem la daarax, daama ko dambel ndam ya baata may dox. Sanna la Bamba woore weeru koor woowe, boobee la fay jahannama ak tàngoor wa. Sanna la Bamba woore weeru koor woowe, boobee la fay jahannama ak tàngoor wa. Ca Laylatul Xadar ja Bamba naa leen, Munkir ak Nakiru xàmmee nañ leen. Ijaru jooy la xamin sahaadatana wal takfina yawma jamil xalqi nirana. Adi sëñ Siré.
Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barakatu Cheikh al Xadim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi fi teew yépp, noo ngi leen di nuyu ci turu sunu kilifa, Serigne Chérif Lo mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Siré. Nuy sàkku yéen ñëpp ngeen maaseel ñaanal nu ko, yal na yàgg, yàlla na ko sunu Borom yàggal ci sunu kanam, nu yàgg ci gannaawam ci liggéeyub Sëñ Siré bi ci barkeb Sëñ Tuuba. Xam naa danaa tënk kàddu gi ndax ni mu ko bëggee, bu temps bi gënoon a yaatu, dana gën a yaatu, waaye waxtu wi daa xat. Waaye nee na mi ngi jiital ci ay kàddoom sant Sëriñ Muntaxa Mbakke bi fi nekkal Sëñ Tuuba. Yebal nag njabootam ci suba ba ñëw nañ fi. Bu Sëñ Muntaxa yeblee rek, dugal nañ ñëpp ci biir. Kon nee na mi ngi koy ñaanal sama Borom, yàlla na àggal bi liggéey ni mu ko bëggee ci barkeb Sëñ Tuuba. Nee na itam autorité yi fi teew, kilifa yii fi teew te tudd nañ leen léegi, muy sous-préfet bu Sagata ak maire Colom moo doon jël kàddu léegi.
Ak commandant brigade bu Sagata, sëñ bi nee na sant na leen lool seen taxawaay ci bis bi. Sant gu kawe kawe kawe, ndax xam na seen yéene ak seen pas-pas. Waaye nee na li mu ñaan sëñ Tuubaa rek, li ngeen ci yéene lépp Yàlla na ko sëñ Tuubaa defal te ñu ànd ko. Nee na mi ngi nuyu ñëpp, di leen xamal ne itam liggéey bii mi ngi ko ànd ak ay bokkam ak taalibe sëñ Tuubaa yépp. Bu ñu nee ay bokkam nag, nee na mooy njabootu Sëriñ Siré Lo gi, foofu lay tàmbalee, ndax nee na moom surgëb njabootu sëñ Siré la. Tàmbalee ci soxna Seynabu Lo moom sëñ Arif ak njabootu sëñ Arif gépp, soxna Njaay Lo moom sëñ Mbakke Lo ak njaboot gi yépp, sëriñ Xaadi Diop ak njabootu sëñ Cheikh Diop Astawalo ak njabootu soxna Astawalo moom sëñ Siré gépp, ak soxna Sey Diop moom soxna Aminta ak njabootu soxna Nafisatu gépp. Waaye sëriñ Cheikh Lo mi nga xam ne nag moo topp ci moom, nu sant nu liggéey bi nga xam ne mooy jëwriñ bi, sëñ Cheikh Lo Njaane ak mbooleem ay rakam yépp, nee na mi ñoom lay liggéeyal, di sëñ Nasir, sëñ Arif ak Cheikh Ibrahima mi sëñ Bassirou Lo tuddee Cheikh Ibrahima Fall. Nee na mi ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Kaddu yi nag wax na ne mën naa gàtt. Barabu dafa nee na ñu xam ne barabu defaru kaaya ngi nii, barab bu ñuy defaroo. Fii sëñ Touba 1902 la fi ñëwoon, ama kasasin 1320 ci gàddaay gi la sëñ Touba wàccoon fii ñu toog. Fii ne mbaar mi fii ñu toog ni sëñ Touba teg na fi tànkam. Fii ñu toog ni mbaar mi, mbaar mu sëñ Touba teg tànkam, ku ko bëgg gis ñëwul ci mbaar mi. Kon fii nee na ñu xam ne barabu defaru la boo xam ne bi sëñ Touba ñëwee defar na lu bari. Waaye bi mu ñëwee it fekk ci Sëriñ Siré lu yéeme la, ndax sëñ bi bi mu ñibbisee koor googee ci 1902, benn fanu talaata la woon, mardi la woon, mu wàcc Louga, am fa mardi, mercredi, jeudi, vendredi mu gonte fa, ñëw bari jàmm, fanaan fi ci juróomeelu fan ba di gaawu ca yooyoor la agsi fii. Wax nañ ne, te loolu waajur yi ñu ko nettali, bi sëñ bi jógee bari jàmm di ñëw, lenn ci waa dëkk bi dañoo séen lu mel ne calmeer, calmeer. Ñu naan calmeer heure bi lii lu mu doon, lii lu mu doon, ñu defe ne aw xiin la. Lenn ci gone yi ak lenn ci mag ñi nga xam ne xaw nañu dañ ko ba daw ne dañ koy xool, ndax calmeer daa mel ni daa taxaw benn barab. Bañ dawee dem gis ne ndeke sëñ Tuubaa la. Ñu daal di dëpp daw delsi nettali, laajtu nañ ñu ne ah léegi du calmeer waaye Sëriñ Tuubaa day moo fii ñëw, mooy ñëw. Ca loola lañ daal di dugg ci kër gi wax ko sëñ Siré, loolu dama koy tënk rek, ne ko day sëñ baa ngi ci pénc mi de te yow lay seet. Sëñ Basiiru wax na ne sëñ Siré bi muy génn ci kër gi di ñëw ci sëñ Tuubaa, bi mu ne tëll daa àgg suuf di raam ni jësig di doxe, jësig wala mbëtt. Sëñ Siré noonu la doon dox bi mu jëmee ci fasu sëñ Tuubaa yi, wallaahi asim da doon raam di raam ni mel ni mbëtt muy dox ba àgg ci fasu sëñ Tuubaa yi, mu ne ñokket janoog sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ne ko jag, sëñ Siré ne ko jag. Keroog mag ñi nee nañ ni kaala gi sëñ Tuubaa muuru woon daf ko ni ne ko tareet muri ko jàkkaarloog Siré, ne ko Siré, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ana foo may dalal? Sëñ bi loolu rëy na lool. Ana foo may dalal? Te sëñ Tuubaa bi muy ñëw ñëpp a ngi fi, bi muy dem ci géej gi ñi fi bàyyi woon mën naa wax daanaka ñëpp a ngi fi, moom ci juróom-ñaari at ba muy départ Louga, fas sëñ Amar Samb ba waroon daf ko ni wutil sànnoo si fa Siré fa laa fa soo wooree. Ñaari baat rek dama koy tënk. Ñaari ana, ñaari ana la sëñ Tuubaa wax sëñ Siré, ñaari ana. Benn bi mooy bi mu nekkee ci kaw fas wi ne ko Siré ana foo may dal? Sëñ Siré joxuñ ko néegam boobu. Sëñ Sërif Lo mi ñu tuddee sëñ Sërif mii dadaa wax ne dégg naa ci sëñ Siré mu ay yoon mu ne ëllëg bis pénc àjjana la fa sëñ borom digle bari na de, waaye ba bàyyi gis lu gën a sedd saa xol, ana foo may dalali sëñ Tuubaa ji ci sànn. Sëñ Siré wax loolu, nee na ba may gis lu gën a sedd sama xol lool. Kon loolu la ko wax, mu wàccee ko dalal ko ci néeg bi. Ba sëñ Tuubaa duggee ba ci néeg bi, beneen ana la ci tegaat. Siré mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ana loolu xamal barab bi fii sànnu si gii. Sëriñ Siré ko mënoon wax sëñ Tuubaa la, dafay xajut ne ko naa ci indi lu bari. Waaye ba mu ko waxee loolu, sëñ Siré ne ko Mbàkke xanaa sax baax rek, ana loolu xamal barab bi? Mu ne ko Mbàkke xanaa sax baax rek. Sëñ Tuubaa ne ko Siré, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko liggéey bi boo ko liggéeyee ba mat, yéene ji ma amoon mooy sippiku ji Tuubaa, sippiku ji Tuubaa, maanaam li ma liggéey lépp dama ko bëggoon a yóbbu Tuubaa. Waaye suñu borom xamal ma ne Xanaa da ngay bëgg a fàtte ne jaayante bi dellu Touba bokk ci. Fii ne nattu Sëñ Touba yi ñuy lim muy nag waag ndox ma julli gi ca kii gaag teen baag yëpp, bi ci gën a métti mooy bi mu génnee Daaru Xudoos 1895 di dem ci géej gi, daa jaayante ak sunu borom, sunu borom ne ko bokk na ci doo ñëwaat Touba, ndax Touba la gën a bëgg, maanaam doo ñëw, doo dellu si Touba. Loolu mooy nattu Sëñ Touba bi gën a mag, te Touba la gën a bëgg. Ndax keroog bi mu ñibbisee ba dem Mauritanie, dem Ceyeen 1912, bay dellu, bay dem Njaareem, daa bégg a bégg a bégg ndax xam gum xam ne dana jaar Touba. Sëñ Touba daa bégg ba yónni ci sëñ Mbàkke Buso ne ko nan daje kàddu ballo ji, ndax bégte moom am, ndax rom jaar gi mu nar a jaar Touba. Sëriñ bi ci boppam moo wax ne bi mu demee bay tollu kàddu ballo ji la daal di fab ndaw ne ko dellul ca Mbàkke Buso, ne ko bu mu ñëw, ne ko bu mu ñëw. Suñ borom nee na waxuma la jaar ci dëkk ba, waaye garab yi képp mu gisee li ma jaayante woon lépp dana tiri ko. Garab yi dëkk ba nga xam ne daa muur bëtub ndeyjoor bi di xooli bëtub càmmoñ bi, teggi jaari ci kaw ndaamaatu, jaar Daaru Alimul Xabir, Sëñ Abdourahmane Lo daal njaari, waaye garab yi sax nangu koo xool. Mu ne ko nag Tuubaa googee nag suñu borom moo ma xamal ne mënoo faa wàcc, waaye feneen fi nga mën a wàcc joti woo fa, te mooy sa sang ba Muhammadu Rasulullah al madinatul munawwara. Suufu su Madina rek moo la attan fii ne Tuubaa bokk na jaayante doo fa dem, Madina it joti woo fa. Sëriñ bi nee na ma ne sama borom tànnal ma rek. Mu ne ko Sëriñ, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko suñu borom tànnal ma fii. Wallahi asim, sëñ Tuubaa bi mu ñëw suuf yi ci àddina yëpp bu ñaari jàlle sànn képp attan sëñ Tuubaa, sànn képp foofu sa xel dem nag, sànn képp moo attan sëñ Tuubaa. Loolu moo waroon wàcc fii. Kon nu war a sant sëñ Sërif nee na kon nu war a santat Yàlla ci loolu bu baax. Ngan nga bokk yëpp ñëw, ñëpp ak mboolem sëñ waa kër sëñ Tuubaa yi, ensemble général wala congrès wala xawma nu ma ko tudde, boo xam ne yoonu murid yëpp a teew ci présence sëñ Tuubaa, fii la jëkk amee, fii la jëkk amee sànn. Ndax la jiitu muy dem ci géej gi amut, te gannaaw bi it bëriwul ndax mi ngi ci loxoy tubaab yi. Fii nag bañ ko libéré loo, dañ ko ne demal, ba mu agsee nag yoonu murid yëpp fekk ko fa. Lii ma lay wax boo demee ci Irwa doo dem, sëñ kii bind na ko, Cheikh Ibrahima, sëñ ba Lamine Diop Dagana. Fii yoonu murid yëpp teew, sëñ Tuubaa ni ci seen biir, fii rek la mos a amee. Wax nañ it ne ci ñuy gëstu ci taarix, ku mos a gis ab taalibe sëñ Tuubaa boo xam ne sëñ bi daa ñëw dugg ci sa biirub néeg, toog fa weer, toog fa 28 fan, koo gis na wax amut. Sëñ Siré képp moo ko ak Sanosi muy néeg bii, mu julli fi julli yim fi julli ak naafila yam fi naafila ak la muy deeyalee ak boromam. Xam nga ne keroog sax ba mu koy woo ba ne ko na ngeen sant Yàlla te xam ne tabbi ngeen aljanna. Siré mu ne ko Mbakke, mu ne ko koo àndal ak lépp lu aj ci sànn na ngeen xam ne tabbi ngeen aljanna. Waxul da ngeen tabbi aljanna de, waaye tabbi ngeen aljanna la ko wax. Ne ko am na ñuy wax ñaari malaayika, ñaari malaayika yooyu, wa kullu xalqin xaaifun min zeyni xatta al malaikatu duuna may ni. Képp ku ñu dugal ci bàmmeel, nee na ñaari malaayika yooyu, sëñ Tuubaa wax sëñ Siré de, ñaari malaayika yooyu mboolem bindee fii Yàlla yi dañ leen ragal ba ci malaayika yi. Jibril ragal na leen, Mikaayil ragal na leen, Asrafil, Israil, ñëpp leen ragal. Wa kullu xalqin xaaifun min zeyni xatta al malaikatu duuna may ni. Waaye mu ne ko Siré, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yow de ak ku ngeen àndal ñaar ñooñu xàmmee nañ leen. Moo tax sëñ Musaa Ka naan ca laylatul xadar ja Bamba naa leen Munkiru ak Nakiiru xàmmee nañ leen. Kon mu ne su wax nga ne li sànn yëpp, waaye la ca ëpp solo ci pësteef bi nga xam ne moom lañ bëgg, man ma loolu laa bëgg nu yóbbaloo ko, mooy sëñ Siré pas-pas ba réyoon na lool. Mboole ñi mu àndaloon sëñ Tuubaa, wallaahi asim, ci mbind yi ma am ba ci sëñ Mbàkke Buso mu baax mi, dafa wax ne bal kaana xaqan uddatan li cheikh fii jullil umur. Sëñ Siré pas-pas may na ko, daa mujj sëñ Tuubaa mbir yëpp ci loxoom la ko teg, mbirim yëpp ci loxol sëñ Siré la ko teg, mu di ko toppatoo. Kon nañ roy sëñ Siré ci pas-pas ba ak pësteef ba. Wallaahi moo ko may lii, moo ko may lii de. Bi sëñ bi mu ñibbisi, ñu ko namoon bari na lool, fi mënoon dem bari na lool, waaye li tax mu ñëw fii direct ñëw ci moom, pas-pas ak pësteef moo ko may. Kon nañ amaat, nañ yokkaat pas-pas, yokkaat pësteef yi. Keroog ba muy dem, ba mu dajalee mbooloo mi ci ñetti fan ya, loolu sëñ Saliou Mbacke moo na ko nettali, maa ngi jégalu ndax lii day lu baax rek. Sëñ Saliou moo na ko wax, danoo màggal ba noppi dem di ko sant, mu ne sàllaw sëñ bi de naroon na faa sax lu ëpp lool, waaye ñetti mbir a tax mu jóge fa. Bi ci jëkk mooy yërëm na bokk yi, ndax xam nga ne kat ku tukki nun ñuy fay ne ku ci màggaloon rek, màggal gi rek buñ màggaloon ba noppi kenn nga teggi rek seet sa xarit toog fa. Ñu naan daa màggali ñëwut, ñëwut, ñëwut ba yàgg ñu naan ma nga kër diw, ba yàgg nga am fa weer. Waxuma ko toll ni sëñ Tuubaa juróom-ñaari at. Sëñ Saliou nee na yërëm na bokk yi ndax mujj nañ jaaxle. Lii may wax sëñ ma Lamine Diop bind na ko ci Irwa Nadim, da leen a yërëm. Ñaareel bi mooy sëñ Saliou nee na Sëñ Tuubaa daa ñaanal suñu borom ci géej gi ne ko nag ma dimbali ba bu ma dellu ma tegaat sama tànk Daaru Salaam, te suñu borom may na ko. Kon sëñ Saliou ne sëñ bi mënut ñàkk dem Daaru Salaam, moo tax bi fi jógee fa la jëm. Xam nga ñaar, waaye ci baaxu sëñ Saliou mu daal di muuñ, daal ne sàllaw bi ci gën a yéeme day, bi ci gën a yéeme nag mooy bi mu waree daa bëggoon a daal di dem fi saasa ba yà, waaye daa daal di woo sëñ Siré ne ko: Siré, mu ne ko Mbakke, mu ne ko bii kat daaba yi dañoo ñëw fii, daaba yi, maanaam xar yi ak bëy yi sëñ may doon nett léegi ak nag yi ak gëléem yi. Mu ne ko daaba yi ngay def ci teraanga yi fi jot a des dañoo ñëw fii bii di ma jàmbat ne ma su ma demee bàyyi leen fa day ëllëg dara du leen jar. Te xam ngeen ne alxuraan wax na ne léppay sabal. Sëñ bi wax loo sëñ Siré, kon nag damaa bëgg nga jublu ci te bañ koo dolliwaat, te su matee nga ñëw wax ma. Sëñ Siré commencé bu ñu xëy di lottal gàtt yi, di lottal nag yi, di lottal gëléem yi, di lottal ganaar yi, def ko ci bisu kori ga, def ko ci ñaareelu fan ya ba ca ñett ya, mu ñëw ne sëñ bi Mbàkke mat na de. Sëñ bi kon baax na, kon bisimilah, kon dañuy daal di jéem a jàll. Waaye Siré mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Siré ba mu ñetti yoon, mu ne ko suñ boroom lu ma ko mos a ñaan may na ma ca jóp, maanaam lu bari. Waaye biig daf maa ndax dama ko doon ñaan mu bari ma say kem, maanaam ñu mel na yow. Waaye biig daf maa xamal ne ma Siré moom kenn nga ci mën a am. Dégg nga wax jooju, kenn rek nga ci mën a am. Moo tax am na sëtub Sëñ Tuubaa boo xam ne daf naan ay waaye yéen waa kër Sëñ Siré, li tubaab di wax série limitée, yow xam ngeen ko, yéen série limitée ngeen, ndax sëñ Tuubaa neen sëñ Siré kenn nga mën a doon, kenn laa mën a am ci yow. Loolu moo tax mu liggéeyloo ko liggéey bu kawe, moo andi lii lépp. Kon sëñ Sërif nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa mi fi ñëwoon, ci barkeb Sëriñ Siré na aaju yi faju, aaju ju fay indi juñ mën a wax ak juñ mënta wax, nee na daal di saafaru, na daal di saafaru. Tey nee na mooy amit nag aaju yi dana saafaru, loolu moom lu wér a wér a wér la. Kon nag monsieur le maire yaag sous préfet ak sëriñ bi nee na seen pas-pas ak li ngeen ko wax net waxaan na ma ko sànq, nee na xolam sedd na ci. Nee na li ngeen naalit nag moom bu leen sikk ni sëñ Tuubaa dañ leen ci dimbali, da ngeen ci am ndam. Ndax wallaahi azim, Sanosi gi ku fexe ba jëkk fi indi aw yoon nii Sanosi amee jagle ci sëñ Tuubaa, noonu ngay amee jagle ci sëñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Samsu sumusi ramsu ruusi xayrul